Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, na ngeen def? Ñu ngi leen di ziar. Man la Alpha Diallo, waaw, acteur principal de la série Madior ak Dior. Pikine laa juddoo, fa laa màggee, fa laa defee lépp. Et pour être plus précis, maa ngi dëkk Pikine Cité Sotiba. Xam ngeen Cité Sotiba, côté Technopole, jëm ay yoon syndicat. Waaw, franchement nag, nit mënul rëy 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 bu gën a rëy fu mu dëkk. Et franchement, ñun Pikine la ñuy tiitaroo. Man personnellement, man Pikine laay tiitaroo, ndax waaw, fa laa xam, fa laa defee lépp, diggante Technopole, syndicat, dem di buuju ay mango biir syndicat. Des fois sax ma gis nit wala tasanteeg nit ñu ne waa Madior da nga xaw a timide et tout ça, mais am naa jaar-jaar. Waaw, Madior ak Dior nag série la boo xamante ni en fait daa am histoire muy raconté. Waaw, histoire boo xamante ne mi ngi commencé si suñu maam Fat Ndiaye Endo, wàcc jëm ci suuf. Donc du coup man maa ci bëgganteeg Dior, man Madior maa ci bëgganteeg Dior. Mais bëggante bi nag lu bëri da ci laxasu, ndax fu nekk dinañ fa jaar, fu nekk lu nekk dinañ ko daj, lu ne dinañ ko gis. Mi ngi noonu daal, série baa ngi noonu. Donc je vous laisse nag découvrir la suite ci télé bi et tout. Mënuñu wax lépp, mais daal jàpp leen ni que histoire ba ñuy raconté la, ñetti cheikh yoo xamante ni Fat Ndiaye Endo moo leen juróon. Waaw, kenn ki waaw di sëtu Dior, Dior nekk ci sët en fait et tout ça. Mais dama leen di bàyyi découvrir nag. Du fiction. Waaw, daa am bon en fait benn histoire bu ñuy raconté la, loo xamante ni lu am la. Et même bu dul dara tamit, am na ñoo xamante ni waaw, dans la vraie vie ñu ngi koy dund, parce que man am na ñoo xamante ni jot naa waxtaan ak ñoom récemment. Y a une fille, di ko ziar de passage, mu naan ma waaw, di expliquer avec son mari que fi ñu jot a jaar yëpp, tu vois, bu seetaanee Madior ak Dior da ciy gis boppam et tout ça, ay problème mu famille lu nekk daal mu koy wax, ndeysaan, macha Allah. Donc juste pour vous dire que loo xamante ne en fait lu am la, te loo xamante ni dañ koy dund suba ngoon. Te am na ñoo xamante ne ñi ngi seen bàjjen seen kër, bul comprendre. Am ñoo xamante ne ñi ngi bëgganteeg nit, seen parents yi, waaw, mi ngi noonu. Donc lu am la, lu am la, waaw, du fiction. Madior ak Dior lu existe la. Waaw, xam ngeen dans la vraie vie ku nekk am na jaar-jaar, ñu wax ko wala ñu bañ koo wax, ku ne am nga jaar nga ci lu neex, jaar nga tamit ci lu metti. Mais nag am na yoo xamante ni joué naa ko ci Madior ak Dior et dans la vraie vie dund naa ko. Waaw, du lépp nag la ñu mën a wax, mais waaw, comme góor yëpp daal jot naa bëggante, am ko ma bëggoon, am ci yaakaar, mais voilà, mu am neneen nu mu demee et peut-être que loolu moo gënoon. Donc àdduna noonu la rek, lépp lu ñu wane ci télé bi rek day fekk loo xamante ni lu mu niiw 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 am na kenn ku ko dund en fait dans la vie. Donc du coup mi ngi noonu, lu bëri ñu ngi koy joué ci Madior ak Dior, ben personnellement man dund naa ko, waaw. Bizarrement nag, ben dama yàgg bëgg ay affaire téléfilm, ay film, série. Donc du coup ba ma gën a nekk jeune, même su ma demul école sax, la majeure partie du temps dama doon seetaan ay série ci sama ordinateur. Waaw, des fois dama doon seetaan ay film, ma ne eh mais yow waaw war naa mën a jouer lii de et tout ça. Mais bon, dama ko doon wax nii rek vite fait, après jàll ci leneen. Waaw, léegi Madior ak Dior nag, lu mu ci dugal en fait, c'est un ami, sama benn xarit, ndeysaan Ousmane, maa ngi koy nuyu. Dama toog benn jour mu woo ma ne ma: "Man, qu'est-ce que tu fais?" Ma ne ko: "Non man, je fais rien, je suis chez moi." Mun ma gunge ma. Ma ne ko: "Fan?" Affaire yooyu noonu, mais wax ma nag, wax ma fu bëggoon ma gunge ko. Fekk na doon dem di jàll casting, donc mu bëggoon ma gunge ko. Ok, ma ne ko nañ dem. Et quand on est arrivé là-bas, waaw, ma gis ni que casting la bëggoon jàll, ma génne sama téléphone di ko tooñ quoi, di ko filmer. Il a passé le casting, pare, gars yi laaj ma na may def, man leen: "Non, non, je suis pas intéressé." Ñu wax ba sonn, man leen: "Non, non, je pense pas que sama papa, voilà, tu vois, avec ma famille du ñu nangu ma may jouer ay affaire série et tout ça." Gars yi forcé ma, forcé ba ma def. Et c'est comme ça j'ai passé le casting.
Et voilà, ma am chance nag ñu jël ma comme acteur principal dans la série Madior ak Dior. Mais juste pour rek wax gars yi, parce que tey gis naa ay ñu bëri tey, surtout ma jeunes yi, ñu bëri ñu ngi bëgg bokk ci ay séries, ay téléfilm. Jàpp leen ni que nit lépp lu mu war a bokk wala lépp lu Yàlla tudd ci destin am que lii da ciy bokk, lii dinañ ko ci boole, force dañ ciy bokk. Man mosuma toog ba xalaat ne que naa mos a jouer ay séries. Bizarrement mosul sax nekk sama affaire. Man je passais tout mon temps à jouer au football, dem école, ñëw, loolu moo nekkoon sama passe-temps favori. Mais gis nga tey je suis devenu un artiste. Yàllaa ko tudd, kenn mënu ci dara. Yow mi di ma seetaan bëgg doon acteur wala actrice, boo ci waree bokk da nga ciy bokk. Bu leen si nekk nag di daw di kii, non non, dégg nga, à chaque instant boo dem, dem leen ak seen xel. Conseil boobu laa leen di jox. Waaw, saison 2, ah, nañu xool rek, xam naa moom benn affaire am na. Saison 2 bi moom yu si nar a am yëpp, surtout sama yaay mi nga xamante ne ñëwaat na ak ay bagage am, mi ngi noonu. Dëgg yu bëri dina feeñ, c'est sûr, parce que saison 1 bi les gens avaient du mal à comprendre la série. Dañ doon wax dafa compliqué, Fat Ndiaye Indo, ñetti cheikh yi, kan ak kan la. Et actuellement gars yi commencé nañ découvrir, commencé nañu comprendre, mais des na yeneen dëgg yu gën a garaaw yooyu noonu. Du ma leen wax lépp nag, dañu seetaan da ci kanam raw di bët. Bëri na nag, bëri na, mais benn boo xamante ne waaw, en tout cas maa ngi koy fàttaliku tey, chaque jour dama siy waxtaan ak samay copains. Xam nga suñu kër daa am garabu sapoti, en fait daa am ñaari garabu sapoti. Donc benn jour ay sama copain ñëw fa rek yéeg di sàcc sapoti. Booy wàcc leen, booy bañ, booy wàcc leen, sama gars yi bañ. Ma ne waaw baax na. Sama maam nag, waaw, ancien combattant la woon, mu amoon benn fusil, xam ngeen fusil moo ko doom yooyu noonu. Mu amoon benn bal, mais en fait bon daa foiré woon, bal bi càng ci biir. Du coup fusil, xam nga ni ñu koy chargé, da ngay damm def nii, boo tiiree da ngay dégg bruit bi. En fait tu vois am na luy laalante ci biir daal, mu def benn genre tëf, mais bal bi du génn vu que dafa càngoon ci biir. Man daal ma naan gars yi wàcc leen, gars yi bañ, man xaar leen ma ñëw. Ma dugg ci biir kër gi rek, tijji garage bi, génnee affaire bi, wàcc leen yéen bañ, xaaral ma ñëw rek tiimale gars yi affaire bi. Mais gis nga bu ma demee ba dóor nii, non, jour boobu ay Usain Bolt laa gis sama koñ foofu, booy sama gars yi, gars yi xamuñ sax fuñ jaar en fait. Mais tamit jour boobu la sama papa dóor ma dóor yoo xamante ni du ma ko mës a fàtte, dóor yu metti te yàgg. Franchement lenn daal la xamante ni daal su ma ko fàttali ko rek sama xol day tooy, muy sama maam bu jigéen bu muy génn àdduna en fait. Xam nga man ama ku dul sama maam, ndax moom laa mës a nekkal, moo ma yar en fait. Waaw, génnam àdduna daal laa xamante ni daal franchement ça m'a beaucoup marqué dans ma vie, franchement. Waaw, ndax amoon naa yéen yu rëy daal ci moom. Tey daal bu ma sañoon dina nekk fii sama wet, du dëgg, su ma amee tuuti ñëw bokk ko ak moom, ndax moo sonn ci man. Mais nag peut-être que nii moo gën. Mi ngi noonu.
Lu tax dama daan toog ba mu yàgg sama xel mi sore.
Célibataire bu pataalaa nii, xam nga célibataire mbaam xuux yooyu noonu bu gën a ngand nag. Non, waaw, maa ngi ut daal, maa ngi ut soxna, am naa ci yaakaar daal, te ñaanal leen ma nag, Yàlla baax na. Ok, 77 113.
01.
Ok, 01.
80.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ziar nañ leen.
Maa ngi delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ça va.
Man de dañ ma joxoon fii sa numéro pour ma woo la.
Kooku la?
Ah, man de ñu ngi may woowee Madior, Madior ak Dior de la série Madior ak Dior, comme on dit en fait.
Madior ak Dior ban bu série Sen TV?
Waaw, moom la.
Madior mel sama fans bi may wër.
Waaw, gis nga, ziar naa la, tur bi?
Moom ma nii.
Ah, Soxna Jaara, ah, macha Allah.
Waaw.
Ziar nañ la, Soxna Jaara.
Maa ngi delloo ziar, Madior, ci loo nekk?
Ça va, ñu ngi nii, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Baa yaa ngi si jàmm?
Non, tey moom kontaan naa ndax sama fans daf ma woo.
Non, yow incha Allah dama lay seet si. Comme te yor naa numéro bi.
Waaw.
Waaw, dinaa la woowaat ñëw seet si la incha Allah, ñëw seet si leen sax laay wax.
Waaw, da ngaa bëgg ma seet si.
Non.
Da ñoo fi nekk nag, macha Allah.
Non, t'inquiète, t'inquiète, incha Allah man maay kuy ñëw di leen seet si.
Yàlla rek nag.
Amiin, amiin, amiin.
Di leen wax ak te xam ne série bi ñun Sénégalais ñoo ko moom, te ñu ngi koy suivre bu baax.
C'est sûr, c'est sûr.
Waaw, te fan si daal ñu ngi di la bëggee, di la ziar, di la wax ci kaw ci kanam rek.
Ah, allahuma amiin, ñu bokk lépp. Kontaan naa trop, Soxna Jaara.
Non, maa la gën a kontaan yow moo dafa ma surprise bi woo ma nii.
Non, ñoo far, ñoo far, ñoo far, ñoo far. Laay bu ñu sañoon chaque jour nag ñuy woo suñu fans yi fu ñu mënta nekk di wax ak ñoom, mais xam nga rek.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, mais xam nga temps bi da ko dul may.
C'est ça, c'est ça, c'est ça.
Waaw.
Mais amuñu ñu dul yéen.
Bu baax. Ñun amuñu dul yéen, yéen a ñuy bégal, yéen a ñuy seetal suñu xol yi, yéen a ñuy wax ñuy neex.
Billaay. Ah.
Waaw, suñu meree yéen la ñuy seetaan.
Comme neex na, comme neex na.
Waaw, gis nga.
Allez Jaara, nekk ñoo far, yow nekkal si jàmm bu baax a baax a baax.
Ok.
Allez, bye.
Ok, xewal.
Waaw, mot de la fin, ben, pour commencer maa ngi leen di remercier le fait que yéen ñëw seet si ma tey, du dëgg. Ça a été un plaisir, ben, def ak yéen interview bi et tout. Mbacké, Philippe, on se connaît, donc yàgg nañu. Waaw, yàlla na leen Yàlla gën a taxawu, jàppale seen liggéey. Waaw, di remercier tamit Ndeye Diagne, sama jigéen bu ñaawul bi moo jaar fii defal ma bolok bii. Ndeye, jàmm si yow depuis marché HLM. Di remercier tamit Yeti Ndiaye depuis Paris si dàll yi Aldo yi moo fa jaaroon tamit. Merci du fond du cœur. Waaw, adduna nii la, teraanga kase. Waaw, di remercier tamit bu baax waa Pikine, kenn du ñoom, na leer, kenn du waa Pikine. Tey bu ñu demee ba xam Madior, Pikine a tax. Tey su ma demee ba ñu may invité fenn, Pikine a tax. Donc merci à vous. Waaw, à monsieur Ndiaye ak tamit suñu réalisateur bi Ali Lobas, à toute l'équipe Madior ak Dior, ñu ngi leen di bégg daal bu baax, kontaan nañ ci yéen.